Président du Colobane, Alexandre Gorgui Félix Faure Victor Hugo, président de la République, palais de la République, résidence du président de la République, nga mooy demeure historique de la quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Oui, sama def wax na yàgg la la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat fi ñu xaaran ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku la war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Mbokk mi, na nga def?
Sant Yàlla baa kooku.
Mbaa yaa ngi si jama?
Sant bu baax a baax.
Jogoy Fay la, Jogoy Fay, sufooru kalando.
Jogoy Fay, sofooru kalanda. Jogoy, fooy woote?
Maa ngi woote fii ci Laañaar.
Ci fan?
Laañaar.
Laañaar, fuy Laañaar?
Laañaar moo ngi fii ci boori jàpp Mbuur, jàpp Sowal noonu ba ngay dugg mel ne ku jëm deng maam boori Mbuur noonu, jàpp Kaolack, jàpp Fatick noonu.
Waa léegi maanaam lan moo waral sa woote yow?
Waaw kay, dafa am loo xam ni dima koo bëggoon a wax.
Waaw, comme?
Xam nga ñun ay sofooru kalando lanu.
Waaw.
Te wax dëgg fa Yàlla, mbir mi met na ci ñun met moo xam ni wax dëgg Yàlla amuñu lu dul rek woo président wax ko ko. Ndax fi mu ne xam nga station yi nga xam ne ñu ngi koy toj. Loolu dafa met ci ñun ndax mënatuñoo jënd sax gasoil fen.
Ah, léegi yow maanaam loolu nan nga ko jàngatee yow?
Loolu dafa métti. Gis nga Sénégal ci boppam. Xale yi dañoo war a xoolaat seen bopp bu baax. Ñu àndandoo doon benn. Xam ni réew mi buñ ko yàqee suñ bopp lañ ko yàqal. Kenn ku ne jàpp sa bopp comme sa moroom, ñu jàppante ndax ñu mënta taxalikoo dañuy ànda. Te réew mi nag kenn mënu koo xar ñaar ndax Sénégal benn bopp la. Kon buñ fekkee ni ñoom ñi ngi yàq station yi, yaakaar ni loolu buñ ko yàq boroom lañ ko yàqal, déedéet. Réew mi lañ ko yàqal.
Ndax mais maanaam booy ci niñ ko jàngatee mooy maanaam daal ñoom bëggatunoo gis maanaam benn kërug tubaab ci réew mi.
Waaw, loolu nag moo nekkul yoon nag. Ndax ci njël xaalisam investir ko ci réew. Def fa loo xam ne am na njariñu réew ma. Wax dëgg fa Yàlla waroo ñëw di ko yàq. Te nag am na loo xam ni moom duma leen ko may. Am na loo xam ni man duñ leen ko may nag. Ndax wax dëgg fa Yàlla gis nga essence bi, bu fekkee essence amatul.
Waaw.
Buur yi dootul lakk mburu, te mburu bu amatul loolu moom mënuñu ko supporter.
Ah, yow ma maa ngi soog a di yow en tant que séeréer fi ngay waxee yow problème mu mburu ngay kaas.
Ba ni ku ni séeréer ni mburu. Ku ni séeréer. Waa Diofior ñi ngi may dégg. Waa Joal ñi ngi may dégg. Waa Bambey séeréer ñi ngi may dégg. Dëkk boo jàpp fii ci réew mi ñi ngi may dégg. Séeréer bu ñuy wax dakentalam mburu la. Léegi nag bu fekkee ni loolu moom bu dakkul moom bàyyiwunu station yi. Dinañ gis da nga maam séeréer yi riposté ndax mburu jaral nanu ko.
Ah yow, ah du gis nga xale yi bari nan de.
Nga ni?
Xale yi bari nanu de.
Hee, gis nga Joal Fadiouth rek. Xajuñ ci gone yi. Te tudduma Mbuur. Tudduma Laañaar. Tudduma Morola. Tudduma dëkkaan yooyu nga xam ni bu nu jógee rek réew mi tak.
Maanaam daal yow fi ngay waxee daal man pour man dangay wax waxi jàmm wala yooyu, waaye yow problème mburu ngay kaas.
Man de déggal ma ni la ma ni kay nee naa la station yi sax man kay xoola loolu yëpp sax mën naa ci kii, mais mburu bi moom mënuñu ko muñ moom.
Ay ca wuy ma.
Ku ni séeréer.
Sëñ bi mburu.
Dégg la nga ni.
Sëñ bi mburu.
Ah, yaa ngi may ko.
Ma ni votre correspondant peut-être c'est pour le moment veuillez appeler ultérieurement. Coupé naa la, coupé naa la.
Mën naa ñàkk suuf mburu. Loolu moom suñu bakkan lañ ci teg.